Beneen bi mooy ci wàllu lu élection yi di dem. Ñuy gën di chaque jour ñuy am ay révélation yu bees. Bi ci mujj mooy ñu gis benn kilifa koo xam député la ci Assemblée nationale, di wuyoo ci turu Matar Diop. Mu yëkkati ay accusations yu diis sax teg ko ci ndoddal kii di Ousmane Sonko. Moom di wax ne ay xaalis yu bëri la ñu joxoon Ousmane Sonko. Ci gàttal daal, en guise de financement qatarien. Donc pour promesse bi lan la? Mooy ñu reveniraat ci contrat pétrolier yi ñu signé Sénégal en cas d'élection à la présidentielle. Accusation yu ni mel, bu ñu ko tegee ci ndoddu nit, lan moo war a nekk taxawaayam ak naka nga koy jàngatee tamit?
Waaw, xam nga dama bëgg ñu sëñ bi wax naa la ci njëlbeen, ci sama njëlbeenu kàddu ni la maanaam kii di Ousmane Sonko, ku tee nelaw ñi xam ne ñoo jiite réew mi la. Gis nga, maanaam ñi jiite réew mi doonoo dañ mukk di xalaat Ousmane Sonko. Ndax li tax mooy yëg nañ ni ki leen di detteel ëllëg ci wàllu maanaam làmb ji xam ne moom la ñu moo sàjj, kenn rek la, mooy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Loolu leer na leen ci seeni gët. Maanaam làmb ji nu jëm te mu sàjj, kenn rek lan ragal ni buñ ca àggee mu dettal leen, mooy Ousmane Sonko. Kooka nag jaral na leen seen bakken, lu man ca moom ngir yàq ko. Moom ak ku mu àndal den ko def. Ñoom njort nañ ni kenn rek leen mën a baare, mooy Ousmane Sonko. Ba tax na maanaam bi nu maanaam jëfee ay tuuma teg ko ci kawam, antuwul, ñu téye ko ci doole. Ana lan moo des? Mooy une campagne de satanisation, de diabolisation de la personne de Ousmane Sonko. Te ma wax la ni la la woon woon neegul ba léegi, ndax ci njëlbeen ñoom teew tuumaaloon nañ ko ni moom terroriste la.
Waaw, loolu lañ wax de.
Ba yàgg ñu teg ko teg nele, ba yàgg ñu ni ah, Ousmane Sonko day mooy sax ne ci ginnaaw maanaam waa maanaam MFDC.
MFDC.
Ba fii ñu wax ak yow ni amul benn firnde, jël nañ ko teg na, parce que nit ñi xam nañ ni waxi mbóosóor la, firiwul dara, ñu teg ko ci suuf. Ana tey lan moo des? Mooy nee nañ Ousmane Sonko day am na ñoo xam ne ñii ca bitim réew dañoo yëkkati ay milliards, te ñooñu kat ay organisation criminelle la ak yu ni mel. Loolee wax ju yàqu la, parce que sénégalais yeewu nañ ci loolu. Xam nañ ni la satanisation de l'autrui en réalité n'est rien d'autre que l'autoglorification de soi-même. Tey boo xoolee ñi koy def, ñi xam ne ñooy porter ces combats là, mais c'est pas des personnes anodines. Non, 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 du ay nit yoo xam ni dañ leen di jël ni doonu ay boromi xam-xam lañu doon xejj ci wàllu ni mel, ñu waajal leen ci anam bu ni mel, ñu toog ci ay plateau di wax lu leen neex. Wax jooju na sénégalais xam ni Ousmane Sonko tontu na ci lu jiitu tey. Ousmane Sonko wax na lu jiitu tey ni moom du laal benn 15 boo xam ne nii maanaam dafay jóge ci bitim réew, te ña xam ni ñoo koy joxe nekk maanaam ay nit yoo xam ne nii ci ay organisation yu louche la ni ne wala yu ni mel. Sénégal kay leer na, xam nañ ni moom kenn dong mooy financé Ousmane Sonko, mooy askanu Sénégal, ñi xam ne ñoo féete ci biir réew mi ak ñi féete bitim réew. Ndax boo seetee bay Pastef di Pastef ba léegi, maanaam jamono yu nu wootee dara, nit ñi ci seen bopp ñooy organiser seen bopp ay dons di ko jëmee ci Pastef. Te ay don, loi bi xam ni moo tënk maanaam parti politique yi, moo sañ, moo may sañ-sañ parti politique yi maam ñu recevoir ay dons. Kon Ousmane Sonko, maanaam ñi xam ne ñooy financé maanaam partem, weesuwul maam ay militants am, ay sympathisants am ak ñi xam ni dañuy jël ay dons yu légaux maam jëme ko ci moom. Tey tontu na ci li xam ni moom la ñu tàmmali, mooy di ko sataniser, di wax ni dafa am ay milliards. Loolu lépp pour nelawal askan wi la, pour yàq xelu askan wi. En réalité, il n'en est absolument rien. Maa ngi wax sénégalais yi ni leen kii di Ousmane Sonko def na 15 at ci maanaam administration sénégalaise. Bu fekkoon ak njubadi ak maanaam lamiso ak ñoo xam ne nii seeni pas-pas wérul, kon jamono jooju def na ko bu yàgg. Waaye kenn ku ne xam na ni fii la génn wax ni képp ku ma mën a toppe benn dërëm boo xam ni dëppoowul ak yoon na ko wane. Ba fii may waxee kenn wane ko. Waa ku ni doxee noonu, xam nga ni kay ku demul cëkk di nga mbay dem bay laar. Ndax li wóor mooy moom Ousmane Sonko moom, bu fii may wax ak yow ni amul benn cëslaay bu nit mën a wane buy wane maam luy dëggal wax ji xam ne ñoom wax nan ko. Waaye wax jooju wax ju daanu su saret la, te sénégalais yi noonu lan ko jàppee, moo tax amul benn impact. Te bu subaa ñu teggi wax jooju, jëndi laneen wax ju bees. Loolu miim nan ko.
D'accord. Mais ci wàllu yoon, Assemblée nationale yëkkati coow li bu mit bëgg ci àddu.
Waaw.
Lan la ko yoon may?
Waaye Assemblée nationale am na lu ko doy, am na lu ko doy sëkk. Na lijjanti d'abord fonds maam Covid 19 yi xam ni sénégalais yi ñoo waaw, mais dégg dama lay xam nga Sénégal du Waaw, kon jërëjëf.
Moom ñun soxla nañoo
Moo tax ma ni ñoom da leen a am lu leen doy sëkk. Nanu lijjanti d'abord maam Covid 19 bi xam ni Maanaam feebar bu jéggi dayoo la daloon ci askan wi ba am ñum ci moom sax d'ailleurs. Nit ñi boole woon seeni doole ngir solidarité, ngir fexe noonu maanaam saafara jàngoro ju ni mel. Alal jooj xam ni moo ca daje woon, Sénégal yi boole lan moom ak lu amul, boole ko jox ko ñi xam ne ñoo nu jiite ngir ñu taxawu na fan nu war a féete. Ñooñu jël alal jooju ñu ko tuxaañ lekk ko ci loo xam ne ay rapport ñoo ko wane. Corps d'élite, des corps d'élite ñoo def seen enquête, càmbar, gis ni alal ji xam ne Sénégalais ñoo boole woon seeni dërëm ak seeni fiftin, boole ko jox ko ñi xam ne ñoo ŋànk réew mi ngir ñu taxaw na fan mënta woote taxawu seen bopp. Ñooñee ñoo wax ni ñen ko joxoon ñoom dañ koo luubal, maanaam dañ koo dugal ci anam boo xam ne nii dëppoowul ak wàllu yoon. Waa léegi bu fekkee Assemblée nationale bëgg na lu mu moom dafa bëgg a doxal liñ ko sant, mais na tàmbalee ci loolu. Assemblée nationale am na lu ko doy sëkk ab liggéey, mooy na lijjanti maanaam lii ñuy wax maanaam les DAC. Te maanaam mu yoroon ministre.
Waaw. Jeunesse.
Waaw, yoroon ko, noonu la tudd sax.
Pape Malick Ndour.
Waaw, yu ni mel. Nan leeral alal ji xam ni maanaam naax saay na fa. Ñu xam fan la dugg ak fu mu duggul ak kan moo ko def. Yooyu yaakaar naa ci lañ leen di xaar ak yeneen ak yeneen yoo xam ni kenn mënu ko lista ba mu jeex. Kon taxaw fii diñ wax ni maanaam Ousmane Sonko dafa recevoir nangam ak nangam. Wax
Mais député bi kat moom moo ñëwaat revenir à la charge ba pare di wax ne am na ay preuves.
Waaw, mais bu ko wanee, bu ko amee na ko wane. Bu ko amee.
C'est aussi simple quoi.
Moom na ko wane, c'est simple. Xam nga taxaw ci am penc naa diw def na nangam, diw wax na nangam, te mënoo caa firndeel dara. Amul njariñ, parce que nit ñi xam na, nee naa la ni Sénégalais yi miim nan ni maanaam kii di Ousmane Sonko duñ deñ di ko sosal, duñu deñ di ko jaay doole ba koroog effectivement ñu koy nërmel ci gi maanaam yattaa yumbe yi maanaam c'est waa askanu Sénégal. Mais moo tax ma ni gis nga Ousmane Sonko maam avenir politique am, comme nam ko waxoon ci njëlbeen, mi ngi ci loxo ginnaaw dogalub Yàlla, mi ngi ci loxoy Sénégalais yi. Sénégalais yi ñooy taxaw seetaan xool ñi xam ne ñoo ŋànk réew mi def li ko neex jëme ci moom, wa illaa ñu taxaw stoppé loolu, parce que aussi société day toll foo xam ni aw askan day taxaw maanaam li xam ne di ko dénkaanewul mu teel mu jël bu naree detteelu jëm suuf, mu taxaw jëlaat ko, nungu ko, tegaat ko ci loxo yu wér. Te loolu la ñuy xaar ci askanu Sénégal. Te Ousmane Sonko mii xam ni ma nga fële ca maanaam camp pénal, loolu lay xaar ci askanu Sénégal. La fois dernière wax naa fii nii, wax na ni maanaam moom di yaakaaram du dañ mukk ci maam peuple Sénégal, parce que xam na ni peuple la boo xam ñu am fulla lañu, am fayda, waaye xam nañ aussi naka la ñuy lijjantee lenn lu mën di doon ci wàllu espace public bi ci yoo xam ni dëppoowul ak wàllu yoon.
Mais ci wàllu yoon justement, est-ce que mënees nañoo comprendre également anam gi ñuy financer les partis politiques?
Est-ce que mën na noo?
Ima wala comprendre.
Ah waaw, mais xam nga, non, xam nga, non, y a une loi boo xam ne moo organiser maanaam les partis politiques ci seen création ba seen effectivement dissolution, ak naka lañ leen di financer ci wàllu maanaam.
Parce que souvent day jur coow.
Waaw, mais parce que mais moo tax man la.
Surtout en période
Waaw, mais c'est pourquoi maanaam ñu waroon a maanaam revoir cette loi, parce que la loi là date de 1960.
Obsolète quoi.
Dafa obsolète ba pare jamono daf ko raw. Loolu nag bu amee ci am réew dafay yell maam composante yi xam ne ñooy concourir à la donc au suffrage donc de nos concitoyens, ñu toogaat waxtaan, tëgg, xool naka la ñuy doxalee wàllu financement wu maanaam parti politique. Parce que boo xoolee fii ci réewum Sénégal, ki xam ni moo toog ci pouvoir bi, mais moom fan lay tibbee? Ci gafam, ci gafakam réew mi rek lay tibbee. Ah, ndax da caa gën a yaay ñi xam ne ñoom it ay Sénégalais leen tey wut lu ni mel?
Loolu question la.
Loolu c'est une interrogation. Moo tax ma ni faw ñu toogaat càmbar mbir yi, parce que nag wax dëgg Yàlla fii ci Sénégal, en tout cas parti politique ak formation politique nga xam man ni ñuy dundee ci wàllu maanaam organisation, mooy ay dons, mooy ay cotisation ak yu ni mel. Yooyu la ñuy maanaam financer seen parti politique. Boo te gisaguma kenn koo xam ne nii wane nañ ni dafa am ay organisation terroriste wala en tout cas tapis dans l'ombre yuy financer maanaam parti politique fii ci Sénégal. Gisaguñ ko. Leen diis daal mooy maanaam parti politique yi nekk Sénégal ay maigre moyens lan amee. Te it maanaam difficilement la ñuy taxawal seen i activité. Te loolu kenn ku ne mën na ci am koo xam ni yow bala ngaa def maanaam manifestation, nit ñi danoo dajee, kenn ku ne yëkkati 200am, kii génne téeméer. Kooku boo nee dafa am organisation yi koy financé, mais nit ñi dañ lay reetaan, nit ñi dañ lay reetaan. D'ailleurs loolu seen ñoom wane nañ seen maanaam mode de financement ba mujj sax am jafe-jafe, parce que ñi xam ñoo doon def collecte bi, mais dañoo mujj sax arrêté leen. Loolu du amu fi ci réew mi?
Am na fi.
Waaw, moo lay wan ni kon ñoom ca loolu la ne. Léegi nag loolee maanaam bu ñu fekkee maanaam da leen a poser problème, mooy nanu delluwaat ñu waxtaan ci wàllu yoon, Waxtaan ci wàllu dëgg, xool naka la ñuy càmbare mode de financement parti politique yi. Bu état bi waree concourir pour jàppale leen, ñu def ko mu de manière claire ci ay lois yoo xam dafay leer, du ump kenn. Leer na, lu yomb organiser.
Ndax am dem leneen aajowul ñuy def enquête ci ñi nga xam te ne ñoo samp seeni ndënd bëgg a nekk ci njiital réew, ndaxte balaa ñu yeneen i dëkk yi ñuy jox ay exemple ci mel ne États-Unis ak ñeneen ak ñeneen, balaa ngay naan naam da nga fay nekk, dañuy xam yow yaay kan ba mën laa wóolu ngir mën laa bàyyi nga dem ci élection yi. Ndax am war ñu doxe ne?
Loolu warteef la. Li ci jiitu kay mooy ki xam ne mooy candidat, maanaam parti au pouvoir di Amadou Ba.
Amadou Ba.
Mais nee naa moom lañ war a gën a càmbar. Ah waaw, moom lañ war a gën a njëkk a càmbar, parce que Amadou Ba, kenn ku ne xam na maanaam patrimoine am. Am na luñ ci xam bokk. Nit ñi ñi ngi wax ni buñ seetee un fonctionnaire de l'État du Sénégal, te maanaam moom ci boppam bi mu duggee ci politique ak léegi, ñun nit ñi xam nañ ko. Li mu amit am na lu nit ci gis, liñ ci gis fës na lool ba jaaxal nit ñi, ñu ne waa kii alal ji mu yor di ko doxee, fan la ko jëlee?
Waaw, loolu de am na solo.
Bërki dem bi ma ko waxee ci ab plateau, ki xam ne damaa jaañoo woon ak moom daf ma wax ni ma maanaam lu nu mel jër wax ma ne ko kii, ma ne qui veut kon qui la personne qui souhaiterait qu'on ne touche à son enfant, qu'il le laisse au berceau. C'est aussi simple que ça. Waaye biir maanaam espace public bi, képp ku fi taxaw ni da ngaa bëgg a jiite réewum Sénégal, Sénégalais yi den càmbar yow yaay kan, foo jógee, loo am ak loo amul, lan mooy say xalaat ci réew mi ak yu ni mel.
Moo xës ba daal samp ndëndam.
Waaye yaakaar naa bu amee kenn kun war a maanaam xool ci maanaam leader politique yi xam ni dañ ni dañoo bëgg a jiite réewum Sénégal, nan tàmbalee ci xam ni mooy le leader en fait donc de Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. Nan ko seet bu baax. Buñ càmbaree dëgg-dëgg yi maanaam Amadou Ba fii ci bëti Sénégal ci lu leer, nan def des kii ni def des commissions d'enquête indépendantes Pour xam dëgg-dëgg.
pour xam.
Boobaa di nga am lu la jaaxal lool. Kon yaakaar naa wàññi bi du yàgg de. Xam nga gars yi moom coolee bari, wax ji mën na agité, waaye buñ ko tàmbalee dëgg-dëgg léegi nga gis ñu tegaat ko ci suuf, parce que xam na ni du fa.
D'accord. Beneen bi mooy foofu la ñuy yóbbu waxtaan wi ngir mën.
Waaye Ousmane Sonko nit ku sell la. Nit ku jub la, nit ku wér la. Te loolu Sénégalais xam.
Moom wér-gu-yaram moom fu mu toll? Ndaxte dafa mel ni yéen avocat yi yéen a ngi ko.
Non, mi ngi ci jàmm. Waaw, mi ngi ci jàmm. Xam nga kenn ku ne xam na ni kaso neexul. Ñaareel bi maanaam ñu tënk la ci ak jafe-jafe yi xam ni moom la ñu moom teg ci moom depuis booba ak léegi, xam nga ne faaw mu am ay jeexital ci yaramam. Waaye mi ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla nga koy suuturaal. Waaye ma di la xamal ni la moom fa mu nekkoon rek la ne.
Mooy la.
Mooy ci combat bi xam ne moo ko taxoon a jóg, mooy fexe ba ñu changer radicalement maanaam ce pays là. Ci combat boobu la ne, nekkul ci maanaam ay complot, nekkul ci jaay ngorom, nekkul ci jël alal joo xam ne nii dëppoowul ak yoon. Yii ñu wax yëpp ay waxi caaxaan la, te sénégalais xamal nañ ko seen bopp. Waaye sénégalais peuple bu mat la seen ji bi. Ma xamal la leen, sénégalais mooy koo xam ne nii maanaam lam moom la mu bëgg a def xam na ko, danaa tekk di xaar mu jot. Te mbirum Ousmane Sonko mii, wax naa ne mbiram wala dëgëj la, dina mokk te kenn du dégg kànd kànd. Moo tax moon la nan ni tekk rek te xool échéance yàggatul.
Ci prison bi mu nekk kat ñun.